Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme nag niñ koy defee saa su ne ci seen biir émission Touché, tey nag dañu am encore une fois mbégte ak contentement dem seeti ki nga xamante ne ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ndax gëm naa ni am na yu bëri yoo xamante ne def nag mooy toj TikTok bi. Kooku nag du kenn ku dul Saf na Neex. Du ñu def nag lu dul nuyu ko balaa ñuy tàmbali waxtaan bi. Saf na.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum partout dans le monde. Ah, di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ni kontaan naa ci seet si bi ngeen ma seet si site bu wóor bi, site bi ñëpp bëgg. Ok, waa Info Réew Mi, macha Allah, Saf na Neexa maa ngi nii toog wax la ma saf, la ma sentir, li nekk ci man, la ma gëm, la ma gis, lépp dina leer leer tey bu soobee Yàlla.
La nga gëm, la nga sentir, la la saf. Mais Saf na Neex, ñu gis ni 2020 bi moom cartonné ko ak Tumba Rumba ci TikTok bi, mais ñu gis ne 2021 bi déggaguñ Saf Neex. Lan moo waroon loolu?
Ah, macha Allah, yëf yi moom liggéey la rek, liggéey la rek, liggéey fayeeku. Macha Allah, yëf yi moom da ngay job rek. Waaw, way nañ fi vulgaire mu def buzz, macha Allah, gis nañ ko. Ñu paree 2020 bi, ñu def Tumba Rumba buzz. Ah, may waaj nag loolu la bees tàq, mi ngi waaj a génn, Saf Smoke, mooy son Pop Smoke joor bi la ñu remix mbalax pour wane suñu talent, pour ñu xam ne mënee nañ fépp. Waaw, ñu ñoo ngi ci daal temps yi rek, clip bi bientôt sorti, incha Allah.
Son bi dafa génn ba pare?
Non, partie challenge bi gi génn boo YouTube, soo defee Saf Smoke joor rek
gis
day génn, Saf na Neex.
Mais ñu gis ni fan yi nag coow musiciens yi bàyyi na trop, mais dégguñu ci ki nga xamante ne nii mooy Saf Neex. Te ku xam Saf Neex xam ni moom ak ki nga xamante ne mooy Bass Thioung, mën naa ne dañuy toppandoonte. Léegi lan moo waral yow, lu waral loolu?
Toppandoo?
Yéen ñaar, lan moo tax ngeen di?
Astafurlah, non, du toppandoo. Man ñëpp xam nañ ni jëluma woyu jàmbur di ko woyaat. Ñëpp xam nañ ni dew ma boîte lu tëggkat yi tëgg, ma gis benn xale woy ko, faawee ko rek, ma sàcc ko woyaat ko. Man de defuma lool de, ndax man ñëpp xam nañ ni man samay façon woy, ñëpp xam nañ ni création la sama bopp, ndax ku ko déglu xam ne lii déggoo ko fenn. Comme Tumbaar Rumba bi, bàq beeg yëpp maa ko créé sama bopp. Vulgaire bi nirawul ak benn wayu kenn, mais ñoom soo dégloo seen way, ñoom xam ne talent bi ñoom joobuñu ko, dañ ñoom dañu leen di bindal di leen wax ñenn ñi.
Ñenn ñi comme
ñëpp, ñoom ñëpp, kenn fii daal woy moom. Ah, ci man. Wally Seck fii woy normal, Wally Seck fii bind, ndax man defuma woy laay déglu. Ku ne woykat ci moom bande bi da ngay ne Youssou Ndour ay pap waykat yi, macha Allah. Ñun jeunes yi kat mooy pap waykat yi. Man moom taasukat la, mais pap waykat yi génération waa Wally Seck yeeg yeneen boy yi, bu boy yi wérul yeeg yooyu daal, man daal xaw ma leen sax.
Daa am ay boy yu wérul ci biir kii bi.
Ah, yaakaar naa ñoom ñëpp a dof de waykat yi, ndax li may dégg ñuy concurrent dikk yi ñi wéruñu, ndax Yàllaay maye, Yàlla li mu may nit jarul ñuy jéem a xàññu pour wët buzz. Waalee fi ne boobu waykat yi, waalee fi ne taasukat yi gëm seen bopp, créé yi xale yi bëgg. Saf na Neex ngay wax sa sàccul woy.
Taasu ci taasukat yi, waykat yi, Wally Seck moo ci daa Fan ngay teg kon Sidi Diop moom?
bokkul. Man boo dégloo Kan?
Sidi Diop.
Ah, man ñooñu waxuma seen wax, ndax benn man du ma déglu seen i woy.
Mais gis nañ ne fan yi Wally Seck ak Sidi Diop ñëpp moom la ñuy waxtaanee, parce que génne nañ benn son, ñoom ñaar ñëpp ñu nduróole son bi. Loolu lan moo ci say kàddu, lan mooy sa gis-gis?
Wët buzz rek, gars yi.
Ñoom ñooy wut buzz.
Ah, catégorie Wally bi mooy si ñi ngay wax noonu, ñoom Seydi Diop ak yooyu. Ah, ñoom la ñuy wut buzz. Ah, man làqatuma de. Ah, looloo tax ku ci bëgg a buzz rek songu waa Wally Seck, mais ku ko songu rek daanu suuf fa fay rek. Dafa mel ni saaf na neex. Par exemple, Yàlla def na ni daa am public am, ñëpp ñëpp bëgg ko, du dëgg. Kooku si ñëw tamit di jéem a pàdd, da ngay toog.
Mais tamit dañu gis ni ki nga xamante ne nii mooy Wally Seck, comme ni nga ko waxee, moom kenn du wax li mu prouvé yëpp ci musique, mais mën nañ ne bi muy débuté musique moom defoon na tamit, xool na ci Youssou Ndour.
Xool na ci ki nga xamante ne nii mooy magam tamit Pape Diouf. Est-ce que tamit Sidi Diop loolu moo tax moom tamit mu bëgg a xool ci moom ngir mel moom ni mu mel?
Non, nit ki boo ñëwee pour xool ci moom, pour bëgg ñëw nga taxaw penc mi par exemple, taxaw publiquement ne Wally Seck yaay sama mag, yow laa bëgg, waaw, jox naa la sama bopp. Du dëgg, du dëgg. Wally Seck taxaw, ñun ñëpp boobu ñun kasee doon nekk penc mi, barke Sëñ Bamba, ñun ba ñuy dem penc mi, waa Wally Seck sama xarit la depuis 2009. Maa fi njëkk def soirée 2010 centre Derklé. Boobu Wally ngi def clip bu cegin bi, da koo bàyyi ci même jour bi ba mu paree jóbal sama soirée. Waaw, dafa ñëw dugg soirée bi tas. Waaw, Wally Seck nag Yàlla da ko may li mu koy may. Ku ci bëgg nag mu tibbal la ci, ah, da ngay ñëw raam rek jaamu ko rek, comme ku ko xam ka taxaw na publiquement ne leen jàppal leen ma diw, kii sama doom la, sama raq la, sama xarit la. Nañu yeggale rek loolu rek, mais ba ñu dem seen suq yi ruux leen ba ñu bëgg a ruux waa Wally Seck. Man de dëgg ma yàq de, man xaw ma wéeri wéeri benn waykat ay sama waykat. Man Youssou Ndour, je l'aime fort, sama baay la, sama lépp da dama ko bëgg, mais man Wally Seck sama waykat, moom lay déglu, waaw, moom laa bëgg.
Mais duñu suñuy déglu souvent waykat yi, ñoom ñëpp boo xoolee ñoom ñëpp dañ naan Wally Seck mooy seen waykat, Wally Seck la ñu bëgg, Wally Seck lii, Wally Seck laa. Mais lan moo tax yéen ngeen féete si Wally Seck? Lan ban relation ngeen am en fait?
Man de Wally Seck laa njëkk xam. Boobu wayaguma, maa ngi théâtre ci buur géwal, man ak Modou Mbaye, wayaguma, dërëguma.
Buur géwal dab.
Waa këñ loolu mooy macha Allah, je suis très fort. Ma suma dër dëruma woon, taquma, dotuma, cancer ma woon, stress ma woon.
Lan moo la def dër bi kon?
Dër dama ñëw ne xaaral, comme ni may woyee rek, dama ne xaaral, maa ngi gis théâtre kat yëpp ñii di jouer série gumba la ñuy jouer, lafañ tëx muuma, gisaguma dër, xaaral ma créé dër. Loolu loolooy gëm-gëm.
Cela veut dire que yow dër bi ngay dër ni yow yaa ko tey.
Ah, jamono ji moom tayatuma ma ko de, dañ maa yàq.
Mënatoo ko changer.
Ah, changé gi moom dina métti de, maa koy taawi nag di ko yokk def la ma saf, mais ah.
La moo tax nga koy taawi di ko yokk tamit?
Ah, mais Non, loolu la ma ñëpp xamee, du dëgg.
pour may sa bopp buzz wala pour nit ñi gën la
Loolu la, looloo ma taal.
Moo tax nga imposer ci sa bopp.
Ah waaw, looloo tax man ma jàpp ci, ndax xele ma ñëpp xamee bëgg ma. Ok.
Ñu dégg tamit ci nit yi, waxuma ko nag, waa Sénégal ñoo koy wax, parce que waa Sénégal ñoom ñooy wax ni ki nga xamante ne nii mooy Saf na Neex nekk na koo xamante ne nii ñi nga xamante ne dañu siiw, suñu bëggee gel ci Saf na Neex la ñuy jaar. Yaa may dégg? Non, non, waxuma ko, waa Sénégal ñoo ko wax. Que ni que yow sax lu bari bari loo xam ne da nga koy am, loolu moo la koy may. Loolu est-ce que dëgg la, Saf Neex?
Sénégal bi de ñëppay wax, ñëppay sos, ñëppay duul, du dëgg. Ku ci Yàlla dimbalee rek ñu yàq la. Man de Yàlla sax tiim na ma, xam na ni man xale jigéen yëpp samay doom lañ, du dëgg. Samay ay DG par exemple, damay nekk samay doom, ñu naa ma Saf na Neex présenté ma sama doom ji, du dëgg. Man la làqatuma de, dafa mignon, daf ma neex, présenté ma ko. Ah bom nga ne ma présenté ma ko rek, bale la xaama présenté la ko, kii sama doom la, sama xarit la, point. La ciy xew ak yëpp nag, je m'en fous.
Mais sénégalais nee nañ dañ lay fay pour loolu.
Fay, astafurlah. Man mi Yàlla di dimbale, man mi nga xam ne chaque jour su xoolee 20 000 dina nekk sam poche, kon fay boobu lan laa koy doyee? Man mi Yàlla may nit yu baax yi ñoo xam ne su la jigéen ñoo ma taal, ndax samay single ñoo koy fay, samay clip, ko ci mel ni Baye Zal borom port, chéri madame Dia Jaxate, ko ci mel ni sama Abdoulaye Fatim Dieng, ki nga xam ne tourisme King Fahd Palace yëpp, marché yi moo ko gagné. Kon CFA gi loolu du mënul jaaree foofu pour ñëw ci man. Ñun sant nañ de. Boo ma xoolee na ma meloon ci buur géwal, ñuul lëndëm, samay tuñ ñuul, ma mel ni kàkkataar par rapport ak léegi nga xam ne maa ngi sant Yàlla, dëgg. Samay ŋaam demoon, samay ween paccoon wàcc, sama yaram ñeeroon par rapport ak ni ma mel nii, nga xam ne ah, sant Yàlla, nekk xaal di tax chaîne or, ah, di sol ay caleçon 12 000, De xeeñ 212 VIP bu baax bi. Ah, nga xam ne sant Yàlla, takk sax sama montor yu baax, sol polo. Ah, nga xam ne moom, ah, wax dëgg Yàlla, jamono ji moom sant nañ Yàlla moom, waaw.
À part comédie bi ngay def ak musique bi ngay def, Saf Neex lan lay liggéey?
Man moom mën nañ ne moom businessman la, ndax macha Allah loolu tax na comme que dama ne xam nañ ma gel yu bëri, gaa yu bëri, maa leen di jaay parfum de classe. Comme damay def commande ci ñoom jiili bi nekk Milan, xam nga foofu moom yo baax yëpp xala ne wala ceer bi nekk Paris, def sama ñaari kees, ñëw jox ko sama DG yi, leen ah, saaf na neex la, ñëw naa ñu jënd jënd, ma denc, jëlaat kii. Ba temps yi maa ngi waaj a tëj sax shop bu mag, macha Allah, ville bu tudd Saaf na neex, waaw, pour jaay yëfu jigéen, ndax man lañ bëgg, ñoom ñooy samay xarit.
Kon daal yow jigéen ñi ñooy say xarit.
Ah, jigéen ñi katama gën a bëgg, gën maa jàpp. Xalal Marie Louise Diaw rek fi mu toll ci man rek.
Lan nga ñu mën a wax sa relation ak Marie Louise Diaw?
Yee, kooku moom mag moom 16 ans de dem d'amitié la, ba muy muuru di wàccee ñetti yoon kaamin sama kanam.
Ndeysaan.
Waaw, nit ku baax, bëgg ma te maa koy wax dëgg. De des fois nag moom du man mën a ñaa yàq moom, dinañ xoloogu saf sàpp, ndax lan dëgg loolooy dëgg daal. Looloo tax Marie ñëpp gi naan sax sama jumelle la, ndax ñu ñaaree defandoo lépp, di fanaan ci benn lal, bokk ba benn kër ak lépp. Macha Allah, sama xarit googu. Kooku moom, ah, sama doom la de, sama lépp, ndax maa ko yar.
Ndeysaan.